Waaye daal di wax ne sëñ Ibru Jóob Masar ne ko Ibrahima jëmu jee dem, xaw ma danaa ko fekki, xaw ma duma ko fekki, waaye na nga fexe ba fa muy liggéeyee nga liggéeyee fa. Nga xam ne teel na koo joxoñ sëriñ bi. Booba sëriñ bi demagul ci géej bi. Waaye melow bii ñu mujj a tudd mu di ak tab, bi nga xamee ne sëriñ bi dukk na ci géej gi, jamono yooyu moom mi ngi fii yor melokaanam woow yi, soobu itam ci tarixa xaadiriya, waaye tabe lool comme nañ ko waxee, tabe ci xam-xam, tabe ci darajaam, tabe ci am amam. Am amam boobu nag da daan joxe comme niñ ko waxee woon léegi, ba du amati lu mu joxe, muy leb di joxe. Am bis nag nga xam ne lu ne daana ko leb, lu ne daana ko leb, Yàlla di ko defal ay tawféex mu di ko delloo. Waaye am bis nag mu leb bor yu fasantikoo yu baree bari, bor yoo xam ne àgg na ci 500 ci jamono yooyu, 500 dërëmi ngurd. Boobu xaalis boobu moom xam naa boo ko doon natt mën naa am ay millions yu bari lay doon. Mu amel ko ay mbokk. Bi nga xamee ne am na bor boobu nag, suñ borom namm na mbir muy bool nag, bëgg na koo booleeg sëriñ bi, mu natt ko nam daan génne ci borom yu bari yooyee. Bii yoon nag moom mu daal di dëgër lool, waaw, daal di dëgër lool sax. Mu daal di tàmbali nag di wër. Ñu wax ne wër na ci tarix yi fi gën a fees yëpp ci jamono jooju, ci di leen tàllal loxo doomi soxna yëpp ci borom boobu ngir ñu jàppale ko, mu delloo ko ay mbokk, seeni mbokk, seeni borom wala seeni waroom mbokk. Ci la daal di wëree ci barab yooyu yëpp. Ñu wax ne dem na ci barab ñu ne ko xol bu ko joxe de yaa ngi fi, waaye nag fekkoo ko fi. Mu demati ci barab ñu ne ko wax dëgg de fekkoo ko fi, waaye xol bu ko joxe mi ngi fi. Waaye nag dana la jàppalee lenn, mooy tegtal la tur Yàlla woo xam ne boo ci jàppee suñ borom dana la defal tawfeex ba nga génn ci sa xat-xat yi. Waaye nag ci la ko sant, ci la leen sant daal di leen ne man day wax dëgg nag loolu tax ma woon a jóg, daal di ñaan leen teg ñoom, daal di dem. Bi nga xamee ne wër na ci gaa yu baax yooyu yëpp, ñu màgg ñoo ñëpp rek, ba naagu ci ne moom ba watuwut mën naa bañ am ko fayal, ci la daal koy bind, ci la daal koy fayloo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci la sàkkoo ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu fayal ko benn téeméer bi, yeneen ñeenti téeméer yi ci des mu fayloo ko ñeenti saxaaba yi gën a màgg, muy Sayyiduna Aboubacar, Sayyiduna Omar, Sayyiduna Osman ak Sayyiduna Ali karramallahu wajha wa radiyallahu anhum ajmain. Def ko xasida. Xasida gi mi ngi ko tàmbalee ci nga xam ne baxrul kaamil la. Baxrul kaamil ñuy jàng arut xam nañ ko, di poésie. Mutafaayilun lay tëggoo juróom benn yoon. Baxrul kaamil la ko waaye mi ngi tàmbalee ci fa alayya adyunu ixwatin qassamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduha, fa alayka ya muxtaaru awalu qismatin wa alayka ya siddiqana thaniha wa alayka ya faaruqu thalithu qismatin wa alayka ya uthmanana taaliha wa alayka ya laytha alkataibi ya abal xasanayni nuuray diinina baaqiha antum kiraamun laa yaluudu bi jaahikum shaakin nawaibi fanthana shaakiha fa alaykum azka salaatillahi ma bikumul xawaaija qad qadaa qaadiha. Loolu mooy xasida gi nga xam ne xaaj bu njëkk bi comme ni ngeen ko déggee rek, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ko fayloo. Fa alayka yaa Muxtaar awwalu xismatin wa alayka yaa fa alayka yaa Muxtaar awwalu xismatin wa alayka yaa siddiqana saaniha, 200 ñaareel bi Sayyidina Abu Bakr Siddiq, bu ñetteel bi wa alayka yaa Faaruq di Sayyidina Omar, moom lañ tuddee woon Faaruq allazi farraqa Allahu bihi bayna al xaqi wal baatil. Ñeenteelu téeméer bi mu fayloo ko Seydina Ousmane, wa alayka yaa Ousmane na taaliha. Juróomeel bi mu fayloo ko Seydina Ali, moom la tudde Laysal Kataib, gaynde xare yi, di Abal Xasanayni, bàyyub Asan ak Xuseyn, di Sayyida shabab ahli janna. Kon ci la tawas, kon ci la ko ci la ñaane suñu borom subhaanahu wa taala tawassul ci gaa yu tedd yi, ñaan ci seen daraja, wéeru ci seen daraja ngir ñu fayal ko ko. Ndax nee na kenn mësta wéeru ci seen daraja lu dul ne ba mu wëlbatikoo dellu am na aaju ju faju. Waaw, bi mu defee loolu nag ñu wax ne dafa gas ba mu xóot, Ci ron garab, ñu ne garabu xay la, yooyu yëpp amu ci solo nag, waaye nag wax nañ ne da koo suul, ñu ne da koo kepp ci reen garab gi ba noppi daat koy suul, kenn fekkiwu ko, daal di wàññeeku wëlbatiku. Bi mu defee loolu, bayit yooyu ñu doon jàng, boo delloo ci Irwa un Nadim min adbi hubbil xadim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ad-Dagani, da nga ko ci fekk ci faslun fi rujuihi min al ghaybati al bahriya, bi sëriñ bi fi mu nettalee bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi, da nga ko fi fekk. Bi mu defee loolu ba suul ko nag, booba sëriñ baa ngi ci géej gi, waaye bi Yàlla dogalee sëriñ bi ñibbisi ci géej gi ba dikk Dakar, ba wàcc Dakar, jaar Ndar, am 15 fan ba ci njëlbeenu weeru koor bi. Weeru koor woowu sëñ Mouhamadou Lamine Dagana nee na bisub talaata la woon, yow mu sulaasa, ci la nekk Louga. Ginnaaw bi mu jugee fa daal di romb ci kër sëriñ Jula Siise ca bari jàmm. Ginnaaw ba mu laxase fa daal di ñëw Sànnoosi ci yor-yoru bisub dimanche ba, daxwata yawmil ahad. Loolu la sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali. Bi sëriñ bi agsee foofu ci Sànnoosi ci weeru koor woowu yi, nee na mbooloo mu bari dañoo bàbbiku di ko siyaare, di siyaare si sëriñ bi lu kawee nañ ko daan siyaare see. Nga xam ne booy seet ñi koy siyaare si, nee na am na ci lenn ci mbooloo mi ñi koy siyaare si ñoo xam ne dañoo dikk ngir sàkku ci sëriñ bi mu fajal leen seen aajoy àdduna. Ñii dañoo dikk ngir sàkku ci ñoom aajoy alaaxira, wala ñuy jël ci moom tarixa bi, ñu jël ci moom mu leen jàppale ci seen diggante ak seen borom boog. Ñii itam ñëw ngir di ko siyaare si, di ko ndokkeel si. Nee na am na ci ñoo xam dañoo ñëwoon di ko siyaare si, yasurunahu wa yuhanni'unahu, wa min jumlatihim ujubatu zaman wa sha'irul awaan ash-shaykh Ibrahima Diop al-Mashari. Noonu la ko indee, tàmbalee nettali ci xisaam Serigne Ibrahima Diop Machar. Boo delloo ci Irwaaw Nadim da nga ko ci fekk. Mu ne bokk na ci ñi ñëwoon ngir ndokkeel ci sëriñ bi di ko siyaare si moom Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, ndax li ko waraloon mooy waajuram Serigne Mor Absa Diop, booba ñoom ay xaarir lañ, waaye bi ñu yégee ne sëriñ bi bii nga xam ne moom lañ jàppoon, ay noonam jàppe ko fi, jàpp ko fi, jële ko fi, moo waraloon tukkib géej gi, ñibbisiwaat na ci jàmm am ndam, te ñu bokk ak moom diine ji, ñu ne ñoom nañ daal di jóg dem siyaare ji ko ngir ndokkeel ko ci ndab loolu mu am, ndab loolu mu am. Biñ demee def ab délégation ànd ak seen kilifa di Serigne Mor Absa Diop. Am na ñu ne demut woon, waaye wax nañ ne li gën a wér, li gën a lëng mooy demoon na. Bin agsee ba siyaare sëñ bi nag, ndokkeel ko ci ndam li mu am, tàggatoo ak sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal leen ban wëlbati ko bay dem. Nee na bi ñuy dem rek ci la daal di jaar ci sama tur, daal ne wal leen ma Ibrahima Diop. Nee na keroog la may doog a gis, waaye sëriñ bi dafa jaar ci sama tur, mu daal di wàññeeku. Bi mu wàññeekoo ba agsi ci sëriñ bi, daal di yëglu. Bi mu yëgloo, sëriñ bi digal ko mu daal di ñëw. Bi mu agsee ba toog, sëriñ bi ne ko jox ma ngise kees gee, fekk kees gu ndaw gu ñu tegoon foofu gu def xaalis. Mu defukaay xaalis moom booba moom taxu ko woon a jàppandi lool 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 ci jamono yooyu. Itini bi daalika al ifaas, sëñ Mouhamadou Dagana noonu la ko nettalee. Mu jox ko ko, mu ne ko jot li mu gee ci des, mu andi ko. Sëriñ bi daal ne ko benn bu nekk wàññi ko te ber ko. Mu wàññi bii muy 300, bii mu wàññi ko muy 300. Mu ne ko booleel ñaari xaaj yi, ijmail xismayni, booleel ñaari xaaj yi. Mu boole ñaari xaaj yëpp muy 600. Sëriñ bi ne ko dindi ci téeméer nga yët ma. Waaw, ni ko sëñ maam la Dagana nettalee, i'zil minha mi'atan wa'tini biha. Kon bu dee 600 la, mu ne ko yëkkati ci benn téeméer andil ma ko, su boobaa 500 moo ci des. Sëriñ bi ne ko na nga jël lii nga dimbali ko ci sa aajo yooyee. Waaw, ñu wax ne bi mu ko joxee loolu dane ko bii Seydina Muhammad moo la ko jox, bii Seydina Aboubacar, bii Seydina Ousmane, Seydina Omar, bii Seydina Ousmane, bii Seydina Ali. Ñu wax ne beneen boobee sax mu yëkkati woon dana ko bii maa la ko ci tegal, daan ne ko ñooñee nag sa aajo joojee nga leen diisoon, man maa leen fi nekkal, ñooñ ku leen diis aajo rek man mii maa la koy fajal. Ci la ko xaal daal di jàpp nag, mu daal di yuuxu xaaju, ndax loolu ba mu koy def sëñ bi ñibbiseegul te da koo gasoon suul. Ci la daal di xaaju yuuxu yuuxu gu màgg a màgg a màgg, wa saaxa sayxatan azimatan, noonu la ko sëñ Mouhamadou Dagana nettalee. Sëñ bi daal ne ko waaw, ana lu xew?
Mu daal koy nettali li mu defoon xissa bi, daal koy nettali bayit yooyu ñun jàngoon léegi, tàmbalee ci fan la yi adyun ixwatin. Nee na kero fataajaba cheikhu wa hamidallaha kasiran, fataajaba cheikhu kasiran wa hamidallah. Sëriñ bi dafa yéemu lool sax ba noppi daal di sant yàlla, santaat yàlla lool ci xew-xew bii xewoon ci karaama googi ñeel Sëriñ Tuubaa. Bi nga xamee ne nag dëggi dëggi ab sëriñ feeñ na bu mu doon wër, ndax dañuy wax ne wër googu mu doon wër ci kilifa yu tedd yooyu bokkoon na ci lim doon listixaaraale mooy koo xam ne gis na ne tane na ko ci digganteem ak boroomam ba mën koo dénk boppam, ndax wasila munta ñàkk, wabtaxu ilayil wasila, loolu Alxuraan wax. Tey nag gis na wasila wa dëgg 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 ki nga xam ne nag moo tontu mbiram te booba fekki bu ko, xam ne ne kii moom moo fi nekkal yàlla ci kaw suuf. Ci la ko daal di dénk boppam nag, daal di jébbalu ci Serigne Touba, tàmbali rek soobu ci liggéeyal sëriñ bi. Ñu wax ne daanaka sax ay fan yu néew la fa def rek sëriñ bi daal koy yeew yi ne ko man nga sëkk la nga doonoon, man rek maa manqué woon ci yow. Booba la sëriñ bi doog a jógee ci géej gi, nga xam ne mooy ci histoire cheikh bi nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a seexal ginnaaw bi mu ñibbisee ci tukkeem boobu 1902. Ci la daal di sóobu nag ci liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi guddeem ak bëccëm yépp mu jox ko Sëriñ Touba. Ba noppi boole ko sëriñ bi joxoon ko ndigal ci muy tontu lenn ci masala yi ñëw ñu di ko laaj sëriñ bi, mu féete fa sëriñ bi, ndax sëriñ bi mu mësta am jot. Dañuy wax ne daañu wax ne sax bu daan toog dawul àgg suuf ngir wane ne léegi mu jugaat defaat beneen liggéey. Moo taxoon mu daan sàkk ñoo xam ne dañ ko daan tontul yenn ci laaj yi. Ba Cheikh Ibrahima Diol Masar yi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo daan tontul sëriñ bi yenn masala yi ñëw ak yenn leetar yi nga xam ne dañ ko daan bind sëriñ bi mu koy tontu. Waaye nag xërul lool ci tagg sëriñ bi, tagg sëriñ bi, ndax dafay leeral ci njëlbéenu diwaan bi ne sëriñ bi moom mooy caabi ji ubbi mbooleem yiw yi, di xomb liy tëj mbooleem lor yi. Nee na sagam noonu la demee nag, te amul benn wasiila wu gën a màgg jëm ci yàlla, am ci ngërëmal yàlla, jëm ci am ngërëmal yàlla la gën a kawe ku dul Sëriñ Tuubaa, ku dul maanaam tagg Sëriñ Tuubaa. Nee na amul tonowu, amul commerce mu gën a tonowu tagg Sëriñ Tuubaa, commerce moo xam ne moo gën a am bénéfice ci tagg Sëriñ Tuubaa. Nee na looloo tax nag tudd ko moo tudd yàlla ñoo yam, tudd sëriñ bi moo tudd yàlla ñoo yam, tagg ko moo tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoo yam. Nee na looloo tax nag man ma daal koy jël war fas woowu rek di tagg Sëriñ Tuubaa. Sagam boo ko tuddee tudd nga yàlla, boo ko taggee tagg nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax sëriñ bi léppam yàlla ak yonent bi lay wax ba àgg ci ne li ma soob moom la moo soob yàlla, li soob yàlla moo ma soob. Kon xam nga léeg-léeg coobare gi benn la. Chitu alladi shaal ilahu wal ilah yashaau ma chitu bila durin wala. Kon ku tudd sëñ bi tudd yàlla, ku ko tagg tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax koo xam ne nee na aqsamtu billahi inni lin nabi abadan xillun wa hibbun wa ma yabaahu abaahu nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma abaahu yabaahu. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu bëgg moom la bëgg, lu mu bañ moom la bañ. Kon day mujj kon kenn rek lay doon. Nee na looloo tax ma def sama wasila bi gën a kawe rek muy tagg sëriñ bi, daal di jël tagg sëriñ bi. Nee na dama cee siiw sax, dama cee àgg siiw ci ba mel ne teru tew korite wala teru tew tabaski ni muy siiwee. Suhirtu bii fi naasi xatta ka annani hilaalu siyaamin aw hilaalu futuuri. Damaa mel ne teru tew weeru koor wala weeru tabaski ci tagg Sëriñ Tuubaa. Ndax tagg Sëriñ Tuubaa li mën a maye moo taxoon mu jël ko daal ciy sóobu. Tagg Sëriñ Tuubaa bokk na ci lim mën a maye mooy ngërëmal yàlla la gën a kawe, ngërëmal yàlla la gën a kawe. Moom sax da koy leer ci biir diwaan bi. Nee na ajid madhahu waalam bi anna imtidaahahu sabilun ila a'la ridallahi waasilu. Nee na aw yoon la woo xam ne dalay àggale ci ngërëmal yàlla la gën a kawe, moom tagg Sëriñ Tuubaa. Loolu dana ci nettali benn xissa. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké am na bis muy jàng ci diwaanu Sëriñ bi Jóob Masar bi, ndax da ko fonkoon lool. Dañuy wax ne laataa muy nekk xalifa mokkal na ci 3000 bayit. Xam nga diwaan bi lépp 4000 bayit la ak 728, 4728 bayit. Di 170 xasida. Xam naa danañ ci ñëw tuuti. Sëriñ Abdou Lahad nag laataa muy toog xalifa ñett bi junni yëpp moom da ko daan tari mokkal ko. Ñu wax ne junni bi ci des ak 28 yi ak 700 ak 28 bi ginnaaw bi mu nekkee xalifa ci la ko mokkal ak xilaafa ni mu diisee. Waaw, waaye kenn du Sëriñ Tuubaa. Kon Cheikh Ibrahima Diop Machar, kon dañuy dikk rek tuuti rek ci lenn ci ab liggéeyam, muy tagg sëriñ bi, tagg Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw ba mu ko joxee boppam, jox ko léppam, jox ko léppam, di ko déglu ci léppam itam. Diwaan bi doon loo xam ne ñii dëkk ñu cosaawut Sénégal, ñu nu mu ko mën a waxee, ñi cosaanoo wut Sénégal sax, maanaam def nañ ci ay seede yu yéeme yéeme ginnaaw bi ñu ko xamee. Ndax bokk na ci ku naan docteur Imran Kaba Al-Ghrini wax na ci téereem boobu mu taalif, ñu ko wax ash-shi'rul arabi fi al-gharb al-ifriqi xilaal al qarn al ashrin al miladi. Wax na ci téereem ba ne Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari inna baraata uslubihi wa jazalata siyaagatihi al-fanniya tarfauhu ila al udaba al kibar. Ba tax na sax wa bi haza yutawaj bi liwaa il madih laa fi Sénégal fa xasb bal fi l mintaqati bi asriha, bal fi l mintaqati bi asriha. Islam yudawwan fi mithla hada al intaj fi al madaih gayri rasul sallallahu alayhi wa sallam wa gayri al-cheikh Ahmad At-Tijaani radiyallahu anhu. Docteur Imran Kiba dafay wax ci téereem bi ne Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi li ci gën a yéeme mooy uslub bi muy waxee, kawe gi mu kawe ak baat yi ak maanaa yi ni mu koy tëggee, yéeme gi mu yéeme ak màgg gi mu màgg, moom moo koy yëkkati ba mu àgg ci odoba yi gën a màgg, mooy littéraire yi nga xam ne si ni ñoo gën a kawe. Nee na loolu nag bu ma koy wax, waxuma sax ci moom waxuma ci biir réew mi képp, du ma ne ci biir réew mi képp lañ ko jiitale jox ko drapeau bi nga xam ne si ne mooy tegtale ne kii moo jiitu shu'ara yi yëpp. Du ma ko wax nag ci Sénégal képp, waaye nag ci Afrique yi yëpp, ndax diwaan bi ni mu ko taalifee ci tagg Serigne Touba, amul benn diwaan bu ñu taalifoon ci tagg lulul diwaan yi ñu tagg, yi ñu taalif ci tagg ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala ñu tagg ci Cheikh Ahmad Tidiane ci jamono yooyu. Xasaayit yi nga xam ne si moom lañ taalifoon yi ci ëpp ci jëm ci ñaar yooyu la jëm, ci tagg Sayyidina Muhammad wala kii gënoon a xam fii muy Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye nag moom lii mu ci indi dafa doy waar, ndax bax buxuuru sittata achar yëpp, fukki baax rek ak juróom-benn yëpp yi nga xam ne si ne moom la arab di wax, ci la doon tagg sëriñ bi. Tagg ko ci tagg yu yéeme yéeme, baxar yëpp andi na ciy tagg ci xasi ci diwaanam bi di 150 xasida comme ni ma ko waxee. Diwaan bi nag am na histoire, ndax mool nañ ko fi ñetti yoon, bind nañ ko ñetti bind yu bokkul. Bind bi ñu ko njëkk bind, alxaaji sëriñ Fàllu Buso, moom sëriñ alxaaji Buso moom moo ko bindoon ci ndigalal sëriñ Abdou Lahad, nga xam ne ba mu ko bindee 169 xasida rek la woon. Ñu mooloon ko ci jumaadal axira atum 1396 ci gàddaay gi, te war a tolloog 1978. Ginnaaw bi sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou, yàlla na fi yàgg te wér, bindaat ko ci loxoom, def ko bind diwaan bi yëpp, waaye mu doon 170 xasida, ndax am na xasida goo xam ne amu doon ca mool bu njëkk ba. Ci mbindum Sëriñ Abdou Lahad ci lañ ko dabaatale, muy xasida gi mu tàmbalee Cheikh Ahmadu Maamunun wa Maymunu it qalla fi nnaasi maamunun wa maymunu. Ginnaaw bi nag ci lañ ko moolaate ci suñ ñaari mbokk yu tedd yooyu, ñu ngi leen di nuyu au passage, muy Serigne Souhaïbou Thiaw Al Azhari ak Serigne Abdoul Khadir Mbacke moom Serigne Cheikh May. Ñoo ko moolaat ci bind ko façon bind moo xam ne si ne dafa dëppoog rek al qawaid al imlaa'i al hadisa, ngir ñu bari ci jànkat yi man cee jariñu, leeralaat baxru yi, indi sommaire boo xam ne day tax nga mën a xam dëgg-dëgg xasida yi fan la toll. Mu nekk liggéey boo xam ne sëriñ bi da koo gërëmoon lool ba àgg ci. Am na bis ci njaareem mu ne Lu ma bind ak lu ma bindut nañ ma ko daal di teqaleel. Lu ma bind nañ ma ko yóbbul wet gee, li nga xam ne si ne bindu ma ko ñu beral ma ko nee. Ñu nekk ci biir xidma boobu di jaabante, am ku ci yëkkati loo xam ne daa bokk ci diwaanu Cheikh Ibrahima Diop Machar yi, sëriñ bi ne ko delloo ko ci la ma bind, ndax kooku lu mu wax maa ko wax. Ndax sëriñ bi daan wax ne sama pay la ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy wax ne lu baree bari bu daan toog ci jataay, Cheikh Ibrahima Diop Machar bu nee tëll rek di ñëw, day daal di muuñ ba jël kaala gi taf ko ci gémmiñam. Xam na bis mag ñi laaj ko ko, mu ne leen moom saa bu ma ko gisee damay fàttali yóbbante gi ma Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yóbbante woon ci moom bi ma nekkee ci géej gi, mooy borom boobu xisa boobu ñu nettali woon waaw. Doon koo xam ne itam mën nañoo wax ne ci jàngale sëriñ bi doy na sëkk ab delluwaay, doy na sëkk dalil. Sagam sëriñ bi jël nay waxam ne nañ ko delloo ci waxam, ndax lu mu ko wax ma lu mu wax maa ko wax. Kon wax jooju dañuy jàpp ne wax Sëriñ Tuubaa la, muy wax ju wér. Xam na sëriñ bi ci wet yëpp, dana la ko misaal ci lépp. Mën nañoo wax ne ba ci jamono jii daanaka loo bëgg a xam ci sëriñ bi ci tolluwaay bi, ci tolluwaay jamono ji, boo delloo ci téere bi di ko jàng di ko seetanta da nga koy gis. Ba ci tukkub géej gi nga xam ne si ne moom la sëriñ bi tukki woon, nettal na ko ci biir, tàmbalee ko ci Mbàkke Baari gi mu nekkoon. Xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xad xaaza kulla yadi. Xarajta fi sabti fi shahri rabii duhan bi jaysashin wali Jeewal jita lay saradi. Xam nga bi mu jógee Jeewal rek da daal di ñëw Kokki, mu ne bi Kokki xilta wa jita baadu luuga wa fi safinatil barri xad saafarta za sadadi. Jógee fa dem Ndar, waxat aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa ad-dalaali min ahli shakki wal fanadi. Sumartaxalta jihaaran fi safinatiha tanxun Ndakaara bi idnil muminil abadi. Noonu la ko toppee ba ni sëñ bi ñibbisee ci géej gi, bàyyiwu ci dara. Mi ngi nekk ci xasida gi mu tàmbalee ci yaa daara mayyata bil aliyaa fa sanadi wa naxwa xatrax fa ma bi daari min sanadi. Nga xam ne day tàmbalee ci xasida gi xasal comme ni ko udaba yi tàmbalee baaxoo woon a def ci seeni mbind. Mu doon liggéey boo xam ne nag nam ko ràbbe, yaakaar naa ne loolu mu wax ne sëriñ bi nee na ci waxam lu mu wax maa ko wax, loolu dong mooy tax nga mën a xam ne, loolu dong mooy tax nga dellusiwaat xam ne lépp sëriñ bi la. Ndax boo koy seetantal da lay yéem yéem goo xam ne lépp mi ngi ci biir. Ndax luxal arabiya ci boppam la njëkk a dundal ci naxu ba, ci arut ba. Naxu moom baat yi nga xam ne waa naxu dañ koy jëfandikoo sax, baat yi nga xam ne si ne waa naxu dañ koy jëfandikoo yëpp da koy indi. Ci arut ba way baxru yëpp way na ci sëriñ bi. Ci balaaxa ba muhasanaat badiiya yi da nga ko ciy fekk, bayaan da nga ko ciy fekk, maani da nga ko ciy fekk mu fees dell. Li nga xam ne si ne moo aju ci adab di littérature arabe da nga ko ci fekk mu fees dell. Ndax xasida googu mu tudd rek ni mu ko tàmbalee, daara mayya ci histoire ku ñu xam la. Nga xam ne am na keneen koo xam ne Naabixatu Subyaani ci shu'ara yi la bokk, moom am na xasidaam gu mu tàmbalee ci yaa daara mayyata bil aliyaay fa sanadi. Nga xam ne sëñ Ibra da ko def li ñu naan tadmin, bokkut ak iqtibaas. Bu dee iqtibaas nag moom mooy lay jëlee ci Alxuraan ak xadis te leerloo ne ci Alxuraan ak xadis nga ko jëlee, waaye da ngaa jekki-jekki rek daal lu koy wax andi ko ci say way. Loolu da nga koy fekk ci biir wayam sax nag lu baree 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 bari. Kon bokk na ci li nga xam ne si ne moom la ñu mën a misaal ci adab bi ngay fekk ci téere bi, muy xasida googu mu tàmbalee ci yaa daara mayyata. Ndax Naabixatu Subyaani moo tàmbalee woon noonu la, yaa daara mayyata bil aliyaay fa sanadi, wan na moom dafa caa tegu ne aqwat wa taala alayha saaliful abadi. Bu dee Sëñ Ibra bi mu dikkee nag da koo def tadmin ne yaa daara mayyata bil aliyaay fa sanadi wa naxwa xatra fa ma bi daari min sanadi. Laa yulhiyannaka in rumtal huda dimanun wala alxaraidu kal xislaani bil jaradi ila axiril xasida. Kon xasida googu mi toll ci 100 bayit ci la doon nettalee tukkib géej gi. Waaye da ngay fekk ci diwaan bi mu dundal ci xeeti xam-xam yu baree baree bare yu wutee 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 wute, muy iqtibaas ci alquran. Da ngay dégg muy melal sëñ bi ak mbooloo mi mu àndal, di wax ne fa faazu, ñi jaayanteeg sëriñ bi, fa faazu bil muna illa unaasan ahallu qawmahum daaral baweeri. Dañoo texe, ñi ko topp dañoo texe. Ah, lu dul ñi nga xam ne si ne dañoo bañ koo topp, ñooñu moom dañoo mel ne ñi suñu borom di wax ci alxuraan, alam tara ila lazina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qawmahum daaral baweeri. Waaw, ñooñu jahannama yaslawnaha wal iyaazu billah. Kon leeral na ne ku bëgg a texe da ngay ànd ak sëriñ bi. Xeet xam-xam yëpp boo ko doon misaal, damay ragal mu jël waxtaan wi. Taarix da nga ko ci fekk, da nga ciy fekk muy dundalaat ñu ña ko jiitu woon.
Waaye nag di la jàngal sëriñ bi ne la ñi fi jaar bari nañ, ulama sharia yi taalifoon bari nañ, waaye booba sax sëriñ bi ñëwagul, ndax bu fekkoon sëriñ bi ñëw jiitu na kon téere yu bari da nga ci fekk sëriñ bi. Ni sëriñ bi nett leen boppam ne bu fekkoon njëkk Alxuraan la ñëw, kon Alxuraan da nga ci fekk muy nettali ay jaar-jaaram lu baree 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 bari. Waaye ba nga xamee ne suñu borom namul loolu, lam ko wecceel mooy saa bu jëlee xalimaam di bind rek aras day daal di jaayu. Loolu sëriñ bi Sëriñ Tuubaa nettali boppam ci xasida gi mu tënki Allah ida katabtu tazza arshul baaqi wa sabahat malaa'iku tibaaqi. Loolu la ko Yàlla fayee. Waaye sëriñ bi Diop Masar nag di nettali ci boppam jëmmi sëriñ bi ak nit ñi niñ ko war a toppee. Ndax nee na man de seede naa ne amul benn buur bu ñu war a jaam bu dul Yàlla, seede naa ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni ci mbindeef yi. Waaye ginnaaw bu ma seedee loolu, li may njëkk a seede waat teg ko ci ñett ñaari seede yooyu mooy Xaadimul Mustafa moo kawe ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour dul moom. Loolu nag wax jooju xaw naa doy waar, waaye moo tax mu ne mu tekki wal xaq fii aqulu, dëgg gu wér a wér li suñu borom di naan fal xaq wal xaq aqul, moom la iqtibaas. Nee na wal xaq fii aqulu shahidtu bi anna Allaha la rabba gayruhu wa anna aba zahraai minhu rasulu wa anna xadima al Mustafa faaqa baadahu alayhi rida wal xaq fii aqulu. Kon ñun foofu lañu war a nekk. Mu ne sëriñ bi bu ma la ko doon misaal mooy jant bi. Gaa yi des ñu baax lañ, waaye nag bu ma la leen di misaal ñooy biddiw yi. Xam ngeen ne jant bi moom bu xasee génn dootoo gis biddiw. Waaw, huwa ibnu zuka wal awliyaau kawaakibun madar wa sanaahu maa araahu ufulu. Bu jant bi génnee biddiw doo leen gis. Kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa, mooy jant bi. Neen la ko tàmbalee ci maam Adama ba ci jamono yi ñu toll, amul kenn ku mel ne Sëriñ Tuubaa ci gaa yu tedd yëpp. Fama lil xadimil barri min ahdi aadamin ilal yawmi fii kullil kiraami mathilu. Loolu kon bu ko waxee da nga naan moo fi gën xanaa, mu ne la ah kay Sëriñ Tuubaa moo fi gën moom. Te loolu sax nag neen koy wax di ko leeral di ko xappati ci digg ba, bu leen ragal kuy dingat, ndax ñiy dingat amuñu fenn fu ñu koy teg. Bi tafdilihi sarrix wala taxsha munkiran fa lil munkirina laa yaqumu dalilu. Jàpp ne Sëriñ Tuubaa ginnaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amul dara lu ko ëpp doole. Ginnaaw bi nit ki gëmee Yàlla ak yonente bi daal, bu mu def Sëriñ Tuubaa muy moromam kenn, ndax du moromam kenn, ndax ku jàng histoire am da nga ko xam ci saahir ak ci baatin. Ku xool ci lim bind amul dara ku ko amul kenn ku ko bind, ay jaar-jaaram itam amul kenn ku fa jaar. Sëriñ Ibrahima Diop Masar nee na Sëriñ Tuubaa lim am ci xasida waa Xijaas ak mboolem ñi nekk ci àdduna bi lot nañ ci. Walahu qasaidu qad wanat an mithliha ahlul xijaasi wa man bi kulli mawaadiin. Walahu fawaidu lam yaxusha maliki aw xaadiri aw walahu fawaidu lam yaxusha maliki aw ahnafi aw xanbali aw shafii. Nee na li mu am ci ay njariñ ku ni askanale ci mashabu Malik wala ku ni askanale ci mashabu Shafii wala mashabu Ahmad wala mashabu imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhim, kenn amu ko ci. Lim am ci xar baax wala hu xawaariqu lam yakun na li xaadiri aw shazali aw si ajaiba baaqi. Lim am ci xar baax kenn ku askanoo ci Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani wala ku askanoo ci Ahmad Tijaani wala ku askanoo ci al imam Abul Hasan Achazali kenn amu ko ci. Moom daal ci gàttal, inna allazi badaa al badaa kullaha ataahu min jadwaahu xayra badaa xad kaana lil ahbaabi anfaa naafiin muskaana lil aadaay aqma qaami. Ki nga xam ne moo bind lépp te amul fenn fu mu koy xool, badii'u samaawaati wal ard di suñ borom, moom moo ko jox lépp, moo ko jox lépp, mu doon njariñ soppe yëpp, waaye nag di doon ab safaan wala yaas bi la ci noonu yëpp. Kon noonu la ko leerale. Daane sama wax ji nag ci la ñuy saafaraa képp koo xam ne am nag njub, loolu la war a fas ci xolam. Bisal xawli yuhda kullu man naara xalbuhu wa man shakka fihi wal fuaadu alilu. Sama wax ji képp koo xam ne suñ borom leeral na sa xol rek, sama wax ji moom la Yàlla di def tawfeex mu nekk ci sab xol. Mooy Serigne Touba amul moroom. Waaw, amul moroom, ndax xam nga kon xam naa dañuy bañ a guddal rek, dañuy daaneel ci xasida googu rek daal di tàggatoo. Mu daal cay teg ne li ma wax nag fi ma ko teg mooy suñ borom subhaanahu wa taala li mu am ci ay secret, ñi nga xam ne dañuy jéem a dingat ñoom xamuñ lu xaalamu shahada bi ñu nekk, te dafa am aalamul xayb boo xam ne ñu néew fa xam dara. Te fa fil xaybi asraarun wa lillahi xikmatun nuqulun wa anat anha wa kalla uqulu.
Ci gàttal daal, sëriñ bi boo ko bëggee xam da ngay dellu ci suuratu Naxli. Fa fi naxli shuhdun fihi yashfihi rabbuhu wa yaxluqu ma la taalamuuna yaqulu. Suñ borom subhaanahu wa taala dafay lim li muy bind lépp di ko nettali ba mu agsi ba mu yàgg mu ne wa yaxluqu ma la taalamuun, dana bind loo xam ne du ngeen ko xam. Xam naa jataay bi dégg mu baax wafaatuhu jayid. Waaw, boo ko defee Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, xam naa jataay bi dana laaj ay jataay incha allah dañuy ubbi rek. Mi ngi fii bàyyi ko ginnaaw bi nga xam ne sëñ bi jox na ko ndigal mu delluwaat ca dëkk ba mu cosaanoo Machar, waaye jóge na fa itam ginnaaw bi sanc fu naan teenub daaru, jóge fa sanc yëru, sanc daaru takrim. Ginnaaw bi nag mu dem Kalsaan, nga xam ne nee nag fii lay mujjee sanc ko te 1931 lañ wax jàpp 32, foofa la nekk ba delluwaat ci sëriñam bu tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba. Foofu la wàcce liggéey 1933, ñu andi ko fii ci Touba denc ko fi. Cheikh Mouhamadou Moustapha taxawu ko. Ginnaaw bi mu ko taxawee ba noppi itam, sunu maam ji ñu wax sëñ Moodu Xari Diop nettali na waajuram, wàcc nettali na kenn ci njabootam bokk sëñ Moustapha Diop, mu nettali ñu ne keroog Cheikh Moustapha da leen wax ne jëmm ji ñu fi denc de fekku fii ku ko gën, waaye fekku fii ku ko gën, waaye ku ko gën itam jotuma leen dana ko fi fekk, ngir bëgg gi mbëggoon sëñ Tuubaa jàppe ko muy lépp, doyloo ko, bañ koo booleeg dara. Ndax nee na sëñ bi moom boo bëggee mucc ci bokkaale da nga koy bañ a yemaleeg lenn, ndax yàlla yee ko yemaliwut lenn. Waaw, da nga koy wéetal rek, waxitu baynal wara fii kulli man xasatin kay maatu xallasa min shirkin wa ilhaadi. Kon moom mi ngi wàcc ab liggéey 1933 boobu la wàcc ab liggéey, ñu indi ko fii ci Tuubaa denc ko. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dolli ko ay ngërëm moom jàmbaar ju tedd jooji ñu xamal sëriñ bi ban man cee jariñu, xam ñu xamal ñu niñ ci jariñoo. Incha allah xam naa yeneen jotaay yi dañ koy tënk rek foofu, beneen yoon mu gën a yaatu. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul amali taifatil muridiya, suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ñaanal itam nag mbooleem xulafaaw yi, rawatina kii ñu yebal di Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, suñ borom yàggal ko fi lool moom kii rakam, ñu yàgg fi lool te yàgga liggéeyal seen maam ju tedd ja, te lépp rek day dugg ci liggéeyal Serigne Touba, ndax lépp taalub Serigne Touba la. Yàlla yàggal leen fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal yéen ñi nga xam ne si ne yéenay taxawu liggéey bi ci kër Serigne Abdou Samad Mbacké Jawfal Fara. Defe naa mooy defe naa moom moo jiwul mooy jataay bi mooy lépp rek, ndax tukki sëñ bi moom moo demee noonu. Moom sëñ bi moo ñuy indil Jawfal Fara, ni mu ko waxee ci rum naa sukural lazi Jawfal Fara la ñaan mu Jawfal Fara lil wara mislal maxaarini. Ñu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala def jataay bi lu mu gàtt gàtt rek mu doon Jawfal Fara ci barkeb sëriñ bi, ndax mën na lépp. Ñi daanele foofu suñu kàddu di sant ñëpp rek, di ñaanal sëriñ Abdou Samad mu yàgg fi loolu te wér. Di wax rek aqulu xawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Lu ci manqué ci ñun la, waaye lu ci mat rek ci ndimbalal sëriñ bi la ak ñi nga xam ne ñooñu sant liggéey bi, dimbali ñu ban man cee agsi. Di wax rek, di wàcc foofu suñu kàddu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.